Daw na jël.
Maa duñ la dóor nga daanu. Mu ne ma boo gisee ñu tudde ma drapeau bi ma nangu.
Waaw.
Ndax daaw tudde woon nañ ma ko te boobu arbitre laa woon.
Daaw. Dëgg la.
Kon tey mënumaa nekk président CNG ñu tudde ma drapeau bi ma bañ, day nuru leneen. Loolu nag Loolu nag ñoom Reconnaissance bi.
Wallaay dëgg la. Reconnaissance.
Ki ko ko defal it xaarul ba mu nekk président mu koy defal. Waaw, loolu am na solo trop. Ña ngay rokk sante. Jël dugg na.
Di leen fàttali le 2 février 10 millions yi petit promoteur moo ko tëgg.
Petit bateau grand kal.
Ay waay mbëri ñoom Serigne Ndiaye yëpp ñu ngi wax ñu ñëwaat ci bëre simple bi.
Ngañ seen mii de 10 millions yi buy pare fii moom lay waajali.
Rek moom ñëwaatul moo xam naa ne.
Ah non, rek programme bi dafa bari ci moom. Calendrier am dafa chargé, mënoo boole anama beeg.
Xoolal kooku rakku Tafatine la.
Tafatine men.
Waaw.
Ah, na jël jukkoy Tafatine de.
Boo xamee nit rek boo xoolee sax xam ni.
Tafatine day jàmbaar la ci làmb, wane na ci boppam.
Am na 6 combats 6 victoires.
Def na ci làmb ay jaloore yu rëy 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 moom Tafatine.
Waaye moom aussi gars yi war nañ koo jël.
Waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Mu ngi ci course bi. Affaire du ku daanu rek génn nga ci course bi, déedéet.
Déedéet, Tafatine.
Cercle VIP boo ci duggee moom dugg nga.
Tafatine VIP la, sama gaa yaa ngi nii, ñoom Maar, ñoom Amadia. Xale yaa ngi noonu. Xale yaa ngi noonu.
Père la nag lan moo mën a jeexal làmb ji fii?
Ah, putuxlu.
Muy yéen.
Putuxlu rek. Bu ko putuxloo rek dina def dara. Amadia ngi nii.
Lan mooy putuxlu? Damay dégg nga naan putuxlu putuxlu.
Putuxlu mooy nii nga téye nii nga wàcc daw di jëli. Loolu mooy putuxlu.
Yàgg rek yàgg rek rek ku dàq bëre. Yàgg rek rek ku dàq bëre.
Non, rek rek moo ma dàq bëre.
Yow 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 daal man
Moo ci toll, moo koy def, mooy wane ay faveur doon champion du monde. Et puis man lu ma yow lan nga may laaje dàq bërenteeg Reug Reug sax? Man damaa bëreeti. Reug Reug papaam la.
Waaw d'accord, loolu ko xam naa ko.
Waaw, fi mu ne dama koy xelal.
E jël dama ngi jël ay coup de fi ngay door dañ koy tere de.
Waaye loos lay dóor waaye.
Foofu dañ koy tere de.
Waay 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 eh.
Ah, jël dem.
Jël dem, jël dem, bëre bi dafa des. Waaw. Waaw, lii lan laati? Lii di mel ni néegu ñax.
Lii cosaanu séeréer la. Séeréer yee def seeni cosaan.
Mbaa du ko indi fii.
Mais fi nga génne baaxul, la nga waroon bàyyi ba combat bi jeex. Da ngay bàyyi ba combat bi jeex nga soog a wane lii. Waaw. Ma ngay dóor, ña ngay rek, ña ngay raak, ña ngay raak, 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 xeexu mbedd, xeexu mbedd, xeex bu jaarul yoon.
Mais néeg bi mu yenoon néegub lan la ak lan la signifié?
Ah, xëy na Reug Reug mi nga xamante ne du génn ci séeréer si dana ko xam.
Kay xaw ma ko.
Ah, sori woo séeréer de.
Loolu moom dëgg la. Fii cosaan la rek.
Cosaan la waaw. Père Pala Waaw.
Comme gars yi bu duggee lël. Yéen ay génn quoi.
Dégg nga.
Ak ay feet ak yooyu.
Dégg nga ko.
Waaw, am na lu mu tekki.
Ay feet quoi, feet bu amee moom la ñuy génn.
Ok.
Macha Allah.
Maanaam bésu mbégte yi ci lay génn.
Waaw, feet.
Dafa mel ni temps ba jeex na de.
Mi-temps nañu ñaari mbëri, mais rek ñu bàyyi la nga eggali sa nuyoo. Tey nga sa frère nga andi ngañ seen. Dégg naa ne combat bi sonnoon nga ci waajtaay bi. Mu war a bëre lii nekk troisième combat, mu war a bëre koo xamante ni moo ko ëpp expérience, parce que ki mu bëre def na 11 combats 11 victoire.
Dëgg la.
Loolu aussi est-ce que amul lu muy def ci combat bi?
Non, Ngagne Sène moom mooy li may wax rek, tiituma ak kenn ndax xale la.
Waaw.
Gëm na lu muy def. Comprendre nga? Gëm na lu muy def, gëm na entraînement. Waaw, te doon leen contact chaque jour. Comprendre nga? Kon dafa doon combat boo xam ne man awma si tiitaange si moom. Gaa nag kële ko jiitu si làmb. Waaw, mais man keeruma loolu quoi. Waaw, maag kii waa ji bëri nañ soogoon maag moom.
Ah, bëri ngeen babat.
Waaw, bëri nañ soogoon.
Wax nga dëgg ne parce que mi ngi naan bu paree moom yow la soxla.
Non.
Wax na ko de.
Waaw, mais champion la nag.
Champion la waaw.
Champion la ndax dafa tardé si làmb rek. Mais heure bi waroon naa dépassé fii.
C'est vrai.
Waaw.
Mais père, dafa am lu ma seetlu ci Reug Reug.
Waaw.
Dafa mel ni toll na foo xamante ne moom rek war na mën a entraîner boppam actuellement. Ndax boo xoolee bi mu ñëwee ba léegi toujours même poids de forme moom Mi ngi ko garder. Te am na nu mu doon demee, bul topp bu meloon comme sama genre yi, da nga gis mu commencé yokkaat. Mais chaque jour même poids de forme bi dafa mel ni loolu tamit expérience la boo xamante ni gagné na ko actuellement, Père Balla.
Ah waaw, fi mu jaar ci wàllu coono, daj ko ci diggante Amérique, daj ko ci diggante Dubaï, daj ko fii ci Sénégal, ànd ak entraîneur yi gën a mag ci àdduna bi, ñu bari lu ñu ko won, mais bu ko doonatul njaw di njaw. Loolu mënul Di njaw.
Ku yàgg ci njaw. Waaw.
Loolu moom moo tax boo ma waxee loolu du ma jaaxal ci moom, parce que actuellement professionnel la. Waaw, esprit professionnel nag boo ko yoree yow mën nga gérer sa bopp. Mais il faut nga am ay esprit partenaire nag. Waaw, il faut nga am ay esprit partenaire, te loolu nga li nga may laaj ni nga laaj ko ko sax, moom mi la gën a jege.
Dinaa ko ko laaj.
Moom mu wax ci moom moo gën quoi.
Dinaa ko ko laaj.
Waaw.
Dinaa ko ko laaj, waaye yow tamit njaw nga.
Man?
Waaw.
Waaw, weddiwuma lool de.
Waaw, njaw bu mag nga, moom muy njaw bu ndaw rek.
Njaw bu mag ak njaw bu ndaw mooy lan? Ah, yow daal say mbir war nañ ko xoolaat. Yow mii say mbir yàllaa ci des. Arbitre sifflé na de.
Arbitre sifflé na.
Combat ba demaat na.
Ba léegi diggante Jël Dem ak Caatu Réseau.
Waa, xam nga Jël Dem taxawee ni mu taxaw dafa dës, maanaam moom du kuy départ, dafa dës rek pour xeex ak bu adversaire am ñëwee mu bal ko téye ko, parce que dafa mel ni moo ko sàcc doole.
Kon tur wi ak taxawaay bi méngoowuñ.
Ah, du benn, ni mu tuddee boppam ak ni mu taxawee du benn.
Méngoowuñ.
Ah, taxawul taxawu kuy jël kenn. Waaw, waaye nag boo demee mu jàppale ci diggante bi, dóor la ay laawam, ah loolu aussi mën na yàq sa bëre. Waaw.
Ok.
Loolu lay def. Waaw, ki muy bëreel nag aussi moom taxawin bi baax na, mais ñimewu ko parce que dem na ñaari yoon baaxul. Te seen sentir na ni Jël Dem moo ko sàcc doole, moo tax mu xaw a gérer combat bi moom itam.
Ok.
Waaw, combat bi mën naa jeexe nag sax ci nii. Waaw, ah jëlaat na ko, téye na ko. Gisoo ko li ma la doon wax ngi noonu, moom day xaar waa ji ñëw rek. Gisoo ko mu bloqué ko, du jéem dara, dóor ay laawam. Bu ko téyee nag mu gën a mitti ci waa ji. Jël Dem a ngay mbooti. E laay fëgg na ko ay kurpeñ ñu dal ci loos wi, mais ba léegi jàppul fenn. Loolu nag moom mooy gën a soofal bëre bi waaw.
Ardo.
Am na blessé.
Ardo.
Gis nga moom moo gën a soxor Mais moom mooy gaañu.
Dem na Ardo.
Parce que mooy li ma la wax, moom Jël Dem bi mu tudd defu ko ci biir làmb ji.
Reug.
Waaw.
Yaa ngi ci entraînement yi, yaa ngi waaj a delluwaat wala na ngay toog rek xaar sa adversaire?
Non, man maa ngi ci entraînement yi, man du ma mës a bàyyi.
Waaw.
Waaw, mais maa ngi préparé pour voyage yi.
Waaw.
Waaw.
Pour voyager, pour préparer combat MMA wala pour waajal làmb ji?
Non, waaj taal, man moom damay waaj lépp.
Waaw, pare lépp rek.
Comprendre nga, man noonu lay doxee quoi, damay waaj chaque jour, damay pare. Yeah.
Sa adversaire, ndax am nga ay écho ci moom que ni blessure bi fii la toll, mi ngi waaj a dugal guérison, wala amoo benn information ci moom?
Non, wax dëgg yàlla awma benn information si moom, mais en tout cas dañ koy ñaanal yàlla suñu borom defal ko tan. Comprendre nga, ndax père de famille la, yaa ma dégg, te gox moo yaakaar si moom. Comprendre nga, li ko dal na mënoon nañoo dal. Kon ñun amuñu lenn luñ koy wax. Dañ koy ñaanal yàlla suñu borom mu delluwaat si ay njabootam, commencé waat entraînement yi ban jàppaat suñu date, incha allah. Loolu nañ koy ñaanal. Incha allah.
Ndax Makkan ci diggante bi contacté na la pour beneen adversaire?
Waaw, mu ngi wax daal, ñu ngi wax, mais sotteegul daal, ñun ñu ngi toog di déglu rek.
Ba léegi yéen a ngi wax?
Waaw, ñu ngi wax, mais ñu ngi toog di déglu rek. Xam nga ñun moom ñu ngi fi pour làmb rek.
Waaw.
Waaw, ñun ñu ngi toog pour déglu, incha allah rabbi. Incha allah.
Nee na mu ngi toog di déglu, mais ñan lañ la proposé? Modou Lo, Tapha Tine, Sa Thiès, kan kan lañ la proposé actuellement?
Non.
Père Balla nag nee na combat couronne moo ko gënal parce que ceinture ngay andi, ñu indi couronne.
En tout cas daal ñun ñu ngi toog di seetaan rek, ñu ngi toog ah nekk suñu entraînement, ku ñu làmb boole rek ñu jël. Ñun moom dawuñu kenn, dàquñu kenn tamit, ñu ngi fi pour làmb.
Ah.
Waaw, ñu ngi fi pour làmb quoi.
Dawoo kenn?
Non, daw ma kenn, mais bu ma amoon lu ma gënal moom, Modou moo ma gënal.
Mais Reug Reug, mën nga daan Modou Lo actuellement nii?
Waaw, Modou champion la nag, champion la, champion bu mag la, mais bu ñu sañoon moom mu may ñu chance.
Waaw.
Champion la. Amuñu lenn lu ñuy wax si moom. Waaw, c'est un grand champion, dañ koy jox cër bu moom.
Mais bu ñu mayee chance daal ñu jël. Waaw, ñun nag topp ñu si ginnaawam nag, dégg nga, dañuy ñaan chance rek, bu ñu mayee ñu jël, bu ñu mayee ñu xool leneen, ndax ñun newuñu fi pour benn mbër, newuñu fi pour ñaari mbër. Waaw, waaw, noonu la demee.
Waaw, war naa mën a nekk ah, comme ni mu ko maye, comme ni mu ko mayee yeneen xale yi. Ama Baldé, Boy Niang, Siteu, war na la ko mën a may, comme mën na war na ko mën a may aussi Sa Thiès en père pa la.
Voilà, voilà.
Ah waaw, xam nga làmb ji bari na ay couronne. Su fekkee couronne yaa ngi taxawaalu ci làmb ji te toujours ñi nga xam ne ñoo ko soxla kenn demul ci ñoom.
Ah ooy,
Ah, couronne bi de moom doy na waar. Ñun daal ñi ngi moom mi ngi xaar rek.
ak
Waaw, mi ngi xaar, yore nag titre mondial am. Yaakaar naa ne ku yor titre mondial dootoo lijjanti ay couronne. Waaw, waaye nag ko teg moom mu bëre koog yow. Waaw, foofu daal lañ toll.
kon yow bañoo mu andi seen tiram, gaa yi indi seen couronne.
Dañ ko indi ñu teg ko. Tournoi des couronnes sax dafa waroon a am.
Ah, tournoi des couronnes.
Tournoi des couronnes.
Waaw,
Ñoom ñëpp ku ne indi sa couronne ñu rayante.
ñaata couronne?
Ñaat ñetti couronne a ngi fi, ñu seet benn challenge dugal ko ci muy quatre. Loolu war na mën a am. Xam nga làmb ji nag ñi soxla gars yi, ñi soxla ñu daje.
Waaw
Daje wuñu de. Attention de, li ma la wax xam nga ko bu baax a baax a baax. Gars yi ñi ñu soxla ñu laale, laale wuñu. Fekkente nag ku ne yaa ngi uuf sa couronne. Jël sa paaka fii di wax njamalaakaay wuy sa yaay.
waaw
Ah, day na waar. Waaye couronne daal moom dañ ko war a boole ñaar ñoo xam ne dañ naan est-ce que kii du ko ñàkk.
waaw, 50-50.
Waaw.
Muy yéen, muy yéen ay jël dem mi.
Waaye jël dem am jël dem état de forme bi baax na, taille bi baax na, gabarit bi baax na, mais li ñu bëgg mu bëre ko nekkul ci moom. Fi mu ne xalaat yi mu def yëpp téye ci ngembal waa ji di ko dóor, loolu dong lay utiliser. Moo tax man la combat bi xëy na bu ñu sonnee jël am, mais techniquement liy jeexal làmb kenn defu ko ci ñoom ñaar, ndax kee dañ ko sàcc doole jël dem moom tudd na jël dem mais jëlul demul.
Temps ba jeex na,
Ah, waxoon naa la ko, ne woon naa la ragal naa ci ay yii lay jeexee, mais jël xalaatuñu ko ci.
temps bi jeex na. Aywa bar loo lan nga am loo koy laaj, laaj ko, am nga looy laaj, laaj ko
Waa non, man laajuma ko dara, dama koy ñaanal yàlla may ko wér, yàggal taxawaayam ci caaroy gi mu nekk.
la. Ok
Li ñu yaakaar ci moom yëpp yàlla indil leen ko, ndax moom day yaakaaru caaroy.
ok, dëgg la.
Caaroy c'est le grenier de la lutte sénégalaise. Kon tey du hasard mu génn fa di def jaloore yu mel nii ba indi fa titre mondial. Damay ñaan mu indi fa titre empereur, indi fa titre roi des arènes.
Rek ku ne xam na ne le 2 février fii arène nationale 10 millions lañ fi teg. Tey lan ngay wax ak lu lamb simple bi? Parce que lamb simple Reug Reug, lamb simple mi ngi def nii daal. Waaw, mi ngi def nii te loolu waaye yaakaar naa ne am ngeen ci liggéey bu mag a mag a mag, donte nekkatoo ci, mais sa bëgg-bëgg la, sa yëf la. Yaakaar naa ne am na loo ci war a def. Lan ngay wax ñi nga xamante ni ñooy xaar bés boobu noonu le 2 février petit tëgg ko?
Waaw, di si xaar champion yëpp, di leen wax nag làmb la, xaalis lañ teg. 10 millions moom du ay caaxaan. Boo ko jëlee lu mu dee dee di nga am benn 3 millions yi teg.
Déedéet.
Comprendre nga, 3 millions am na feneen, am na feneen fu mu xaj, fu mu kër gu mu dugg moom jàppal ne ñooñu moom semaine boobu moom dinañ xàtte.
Waaw.
Comprendre nga, di wax sunu mbokki mbëri rek ne leen compétir la, nañ ñoo xam ne maanaam ñoom ay xale nañ, dañoo toll si compétir, nañ ñëw ñu feesal stade bëre, poids lourd yëpp ñëw waa ci bëre.
Waaw. Macha allah, kontaan naa ci yow bu baax a baax.
Jaajëf, jaajëf, on est ensemble.
Jërëjëf borom mbeelu ngij,
Jaajëf, mbay la gis.
borom mbeelu ngij Faliya ak ñoo joor. Temps moom de moo xewal yooyu, mbër yëpp dañ koy wax léegi, Faliya ñoo joor munde, mbër yëpp nga koy wax léegi de, xaw ma lu fa am nag.
Waaw. Mais bari na mbër yoo xam ne dañuy tudd dëkk yoo xam ne dañ koy tudd nii rek xamuñu fa sax.
Ah bon, te duñ fa dem. Waaw, waay waay, c'est que loolay problème bi quoi.
Làmb daa bari ay
Xool sama daal.
sa rek.